Toog Saaliwu mii moom lañ doon wax, dafa war a am 28. Ci 28, 15 yi ñooy góor, waaye 13 ñooy jigéen. Waaye ci biir dafa am yoo xamante ni ay triplé lañu, muy ñetti doom yu nuroo, am ci ay double, muy ñaari doom yoo xam ne dañoo nuroo. Ci fi ñuy départ ñu yëg ni Sato Saaliwu lii la tawloo. Mënoon nañu départ sax ni alifun baaxul, waaye loolu mooy liir te doom, parce que tudd bi mooy tax ñu mën a identifier nit ki ni ko ni mooy nangam. Ñu ne kon Sato Saaliwu bu ko imam di tudd si nii la def, wutal ko kap, def ko nii, ñu ko tuddee ci arab hamza, waaye mu defal ko nii, wutal ko yat muy a. Kon foo gisee mu taxaw nii rek sol kap rek, jàppal ne ala. Ñu jógee foofa gis fa ñetti doom yu nuroo, waaye ci biir ñetti doom yi imam bi mu ñëwee dafa xereñ, mu ne kon kii nañ ko wutal màndarga, muy benn point ci suuf, tomb, tuddee ko ko ñuy wax ba. Kon famille ah moo ñëw war a nekk pour masque yëpp, ndax yii ñoo koy nuroo ñoom. Bu ñu demee ba famille ak jeex, beneen famille war a ñëw, mooy masque suuf, ñu delluwaat ci beneen famille muy masque lonk ak beneen masque. Mu ñëwaat, tabaarakallaahu, andiwaat ci ñaareelu seex bi mu ñaari tomb wala ñaari nataal nga xamante ni moom la def nii, mu def ko, ñu tuddee ko ko ñuy wax ta. Kon mandarga bii benn la, mais bii ñaar. Mu ñëw ci bu ñetteel bi, gis nga ko moom itam, fii benn la, fii ñaar la. Fii bu nekkoon ñaar dañuy niroo, mu nekkoon nañ ko wutal fii beneen, mu mel ni ay kaasi tegaloo, moom la ñuy tuddee ko ñuy wax sa. Kon ñetti, kon ñeenti yi tey moom la ñu am ci daara ji: a, ba muy benn tomb ci suuf, ta muy ñaari tomb ci kaw, ak sa muy ñetti tomb, muy ñeenti góor yoo xamante ni boo ko génnee ci 15 yi, insha Allahu mu des 11 ak 13 yi. Kon foofu la daara ji di am, insha Allah. Kon nii rek la ñuy demee. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba beneen yoon.